أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. حسبنا الله ونعم الوكيل. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده سيد الأولين والآخرين محمد ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashaabihi wa qadimihi wa sallim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama groupe Ahibahil Cheikh Aboubacry Dramé hafisahullahu wa raahu wa aydahu wa nasarahu wa atallahu baqaahu wa nafana allahu bi barakati, amin. Man la seen xarit, seen soppe Serigne Birane Cissé, maa ngi nuyu waa groupe yëpp, di nuyu képp koo xam ne seen numéro mu ci groupe bi rek, di leen boole juróomi baat yi nga xam ni moo gën a tedd, gën a sell, gën a sakkan, day wëlis bépp nuyoo te benn nuyoo mu dee wëlis ko, ñu tibbee ko suñu xol, jëmee ko seen jëmm yu tedd yi sell yi, muy asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi gannaaw bi nuyoo sëñ bi nag, da ko siyaare siyaare sëñ bi, di ko ñaanal jàmm ak mucc ak xéwal ak teraanga, fan gudd gërëm, ñaan Yàlla sàmm ko, xaar ko, wattu ko, wat lépp lu bokk ci moom. Dañ ko nuyoo rek, nuyoo nañ Isaax, sëñ Isaax si noonu, nuyoo ko waa këram, nuyoo ko njabootam, ñaanal ko, muy ñaanal ko, ñaanal sëriñ bi yëpp ak képp xam ne seen numéro mu ci groupe bi rek, macha Allah, tabarakallah. Foog ñu ñoom tudd nag, ndax ñi nga xam ne nag groupe bi ñoom macha Allah jàmbaar lañ ci, foog ñu leen tudd nag, ku mel ni Moussa Fall, macha Allah, ku mel ni Aji Fall, ku mel ni sëñ Isaaxa si, ku mel ni sëñ Modou Diop, ku mel ni sëñ Ousmane Sow, ku mel ni sëñ Omar Cissé, dégg nga, ku mel ni sëñ Souleymane Touré ñàkk njëriñ, dégg nga, waaw, Alioune Thiam ak itam daal ñëpp rek, ñëpp rek. Sëñ Cheikh Diallo Maroc, masala, ñu ngi koy nuyu, di nuyu daal si gàttal daal ñëpp, ndax boo limee doo dajal, boo limee doo dajal, te loolu nag dañuy bañ mu dal ñi, boo limee doo dajal. Képp xam daal si numéro mu ci groupe rek, ñu leen di boole juróomi baat yooyu. Di leen ndokkee, di leen siyaare, di leen nuyu nag, di leen ñaanal jàmm ak mucc ak teraanga, fan gudd wi gërëm, aaju faji sayro baat nan si barke bi, barke safar wi. Weer wi da weeru ngëneel, li ci Yàlla def si ngëneel bëri na. Benn bu njëkk bi rek wax naa la ko kerek, mooy Seydina Cheikh radiyallahu anhu, nga xam ne fi la Yàlla may xatmiya ak katmiya, même weer, même semaine, loolu yoo yombul. Kenn encore di seen maami réew mi, encore di seen sëriñi réew mi, di Cheikh Ahmad Bamba Mbakke Ibnu Maam Mor Anta Sali wa soxna Jaaratullaahi Buso, muy itam Yàlla may ko loo xam ni masala lu liggéeyoon la, sàkku joxoon ko, wuuti woon ko, xam ndam nag ñib si ci jàmm, ne képp koo xam ni sama mbég sa mbégte la, na ngeen ma sant la Yàlla. Cheikh Ba mosu oo kenn, mosu ñaan kenn dimbal. Bi ko tubaab bi yóbboo ci géej gi, natt na ko limu natt avant ñi dem sax bi ci biir réew mi rek am na natt yu ñu koy def. Ci biir réew mi am na natt yu ñu koy def. Ci biir réew mi rek di toll ak 200 nattu ak 80 nattu ak juróomi nattu wala juróom benn nattu, li mu aaya Baqara lañ ko nattu. Te mosul na mosul dellu gannaaw, mosul riccu, mosul wax baxal leen ma, mosul wax jéggal leen ma, mosul wax bàyyi naa, mosul dellu gannaaw. Ndax loolu contrat bu mu signé ak suñu borom la. Yàlla nag boo signé dem, boo signé moom nag, ndax dafa nekk Touba Mbàkke. Touba ku nekk xam na ne xarasoo laahu, Yàlla moo ko wattu ak lépp lépp lu bokk Touba. Loolu ñaanam la ba nangu ko, ndax avant muy sañ ci Touba daan dem foofu dugg xalwa foofu, ñaan Yàlla dëkk bi, Yàlla wan ko dëkk bi, Mu sañ ci dëkk bi, dëkk boo xam ne Yàlla da koy sàmm, mu xaar ko, wëttu ko ci lépp nag, ak lépp lu xewal teraanga koom-koom mu defal ko ci dëkk bi. Yàlla nangu ko ñaanam, te Yàlla nag bu nangu ñaan bu la jeex na. Léegi nag nañ ne gis na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci yoon bu njëkk bi, mu xama ko na ko daal soo bëggee ñu jox la garaatu wali wala garaatu xutbaaniya. Cheikh Bamba moom loolu soxlu ko. Mu gisaat Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu xama ko na ko daal léegi jihaad ci jaasi ak fett ak paaka ak xeej ak yooyu jeex na, waaye dafa am jihaad boo xam ne jihaatu nafsi la pour sa bakkan bi la. Soo ko mënee dékku nag insha Allah taala li nga bëgg yëpp da nga ko am. Cheikh Bamba na ko noonu de mën naa koy dékku, waaye man sama jëmm si su fekkee Yàlla bi nga xam ne mooy sama borom moom sama ruuxu gi mën na ma téyel sama ruuxu ba sama ruuxu gi du ma tàqal ko moom, insha Allah taala natt yëpp danaa ko mën a dékku, te am naa jomam, am naa fitam. Ah, si lañ ko xamal ko nag foog nga génne Touba, ndax fekk yaa ngi Touba natt boobu du am, ndax Yàlla moom wala xaaral Touba, Touba xaaral sa wallaahu dara du la fi dal. Léegi ci la dem nag sanc Mbàkke Baari Jolof. Moom sanc Mbàkke Baari Jolof nag fekk lu jiitu loolu moom Cheikh Bamba dégg nga li may wax de, tubaab bi bind na ko 99 leetar, juróom-ñeent fukki leetar ak juróom-ñeent, téeméer manque benn. Bi téeméer leetar bi ñëwee nag si la doo ko nag yónni nag maam Cerno Birahima Ndaamal Daaru na boobu mi nga am 30 ans. Da ngeen may déglu nag, damay tontuwaale borom audio bi fi wàccoon fan yi, danaa ko tontuwaale. Da ngeen bu ma toppee da ngeen xam ne borom audio bi lu mu wax amut. Te leer la, man lu may wax fu leer laa ko teg, te man la considéré, man la considéré. Mu yónni maam Cerno Birahima mu dem ci gouverneur bu Ndar, te ku ne xam ne gouverneur bu Ndar boobu moo ilif Afrique yëpp. Ku mu bëgg a rey reylu, ku bëgg a tëj la tëj la, ku bëgg a sàkkal pexe sàkkal pexe, ku bëgg a génn génn la, kenn du wax dara, ndax boobu moo ilif lépp. Maam Cerno Birahima Cheikh Bamba bind leetar jox ko mu dem. Man gis naa leetar ba, dem naa ba Touba wan nañ ma leetar ba, daa ci tas ba bindam Cheikh Bamba. Cheikh Bamba nag xamal ko ne ko man du ma jaamu keneen ku du Yàlla, te ragaluma kenn, te li ma nekk kenn moom ma ci génne, te man li ngeen bëgg man bëgguma ko. Yéen àddina moo leen ñor, man Allah Yàlla ak yonent bi ak àllaaxira moo ma ñor. Te ma lay xamal ne benn buur amut bu dul Yàlla. Yàlla moom nga xam ne juru kenn, kenn juru ko, te amul xarit, amul àndoor, amul dendoor. Te Yàlla moom mooy ki nga xam ne nii xayyun laa yamuutu, day dund ba faw te du dee. Man kooku laa gis, kooku laa faale. Maam Cerno Birahima yóbbu leetar bi yàgg ci gouverneur bu Ndar, jox ko leetar bi, jël baaraamam ba teg ko ci jëwu gouverneur, xamal ko ne ko sëñ bu mag bi moom ma yónni te ama temps di taxawal fenn, tontu ma léegi ma daal dem. Si lañ ko jox leetar ba nag, soo ko tontu nag muñ daal di ñib saat moom sa maam Cerno Birahima Ndaamal Daaru, mu ñu daal ñib si dégg ko de. Ba mu ñib si nag fekk boobu nag ci avant muy ñëw Cheikh Bamba am na ndigal bu jógee ci borom bi, ndax Cheikh Bamba moo ne laa tafaaloo say an bi dooni isnin fal isnu sartun fi xabooli sawanin. Cheikh Bamba ko de nee na laa tafaaloo bu def say am dara bi dooni isnin si lu benn ndigal, ndax fa isnu ndigal ñu ne ah mu ne sartun sart la fi xabooli sawanin si nangul mbir mi. Cheikh Bamba ne lépp lay def na nga fekk nga am si ndigal, kon nit lu amul ndigal bu ko def. Cheikh Bamba nag si gannaaw ga nag téeméeru leetar ba nag si la am nag ndigal nag bu jógee ci borom bi ak yenent bi, ñi xamal ko ne ko daal foog nga dem ay ji tubaab pour nga mën a jaamarloo ak ñoom, ndax kat fi mu toll nag liggéey bi commencé na. Ah, Cheikh Bamba départ fa bisu sam gaaw mooy samedi 18 ci weeru safar, ndax moo ko wax de, moo ne xarajtu yawma sabti saamina hasara fi sahri safari li xidmatil muxtaari wala li xidmatil muxtaari fi sahri safari, waxee baax na. Xarajtu génn naa man Cheikh Bamba saamina hasara 18 mooy 18 ci weeru safar, fukki fan génn naa 18 ci weeru safar, yama di xarajtu yawma sabti wax génn naa bisu samedi 18, génn naa bisu samedi 18 ci weeru safar, ngir lan? Ngir li xidmatil muxtaari, ngir liggéeyale kiñ taana di Muxtaar di njël màkk lan fi sahri safari ci weeru safar. Kon bisu gaaw bisu samedi de 18 de 18 da xayu jàpp xayu ci la génn ci bisu samedi ba ci weeru safar dem fekki tubaab bi nag pour ma mën a jaamoor la ñoom.
Dégg ko de, Cheikh Bamba daal dem départ ànd ak maam Cheikh Ibra Fall ak yeneen taalibe yi sax. Ban demee ba Jeewal, Jeewal ku nekk dégg na ko, magal Jeewal ku nekk dégg na ko. Fu la ko tubaab bi attaqué, bu ko tubaab bi attaqué, xam na lu fa xew sax ba keroog nee na sax gis na waa ahlu Badar. Waaye Cheikh Ahmadou Bamba jihaad gi mu doon jihaad, wax naa la jihaad nafsi la, bëgg na ko def ba mu pare, baram du damm, loxo du damm, bopp du damm, tànk du damm, kenn du gaañu, kenn du xuree ko. Moom loolu si ñaantoon. Mu fanaan Jeewal, ba mu fanaanee Jeewal moom Cheikh Bamba si penc ma la, ba mu ñëwee fa la campé ak seen ak fasam ya. Nee na benn jigéen bu ñuy wax Njéeme ba ñëw may leen ndox ñi naan, naan la seen fas yi, jigéen gu baax dëkk bépp moo ci def loolu. Mu daal di dem. Ba mu demee Cheikh Bamba ne maam Cheikh Ibrahima Fall, dama nga demal ma soxna si nu mu tudd ak nu mu sant. Maam Cheikh Ibrahima Fall dem dab soxna si ne ko sëñ bi noo tudd? Mu ne ko maa ngi tudd Njéeme. Mu ñëwaat ne ko mu ngi tudd Njéeme. Sëñ bi ne ko déedéet, nu mu tudd ak nu mu sant? Maam Cheikh Ibrahima Fall demaat si soxna si ne ko sëñ bi noo tudd ak nu mu sant? Maam Cheikh Ibrahima Fall ñu laaj ko soxna si, soxna si ne ko maa ngi tudd Njéeme Ba. Maam Cheikh Ibrahima Fall ñëwaat si sëñ bi mag bi de Cheikh Bamba ne ko mu ngi tudd Njéeme Ba, Njéeme Ba. Cheikh Bamba ne kon de sama listixaar si saa yar nangu na, kon maa ngi dem lu waaye jéem rek bàyyi. Loolu Jeewal lool. Waaye fa ba mu xëyee na xëyee fa julli fajar départ, ranguwaat fas départ war a jëm Ndar. Moom Cheikh Bamba mu ngi egg si Ndar takkusaan suuf, 2 heures la ñuy wax, waaye 2 heures gu wéru, takkusaan suuf moo wér, takkusaan suuf moo wér. Ba mu agsee takkusaan suuf, ba mu ñëwee maam Cheikh Ibra Fall ci boppam moo jël sat la ga roose bureau góor na ba mu tooy xepp peron ba, ndax jàngeen innamal musrikuuna najsun falaa yaqrabu masjidal haraama ba'da aamihim haazaa wa in xiftum aylatan fasawfa yughnihimu llaahu. Yéefar yi ay sobe lañ, fi ñu nekk ay sobe la. Moo tax mu ñëw, te ku ne xam ne ndox moom fu mu laal rek laab na. Moo tax maam Cheikh Ibra Fall ba ñëwee moom sotti sa bureau gouverneur ba, sa peron ba ndox ba mu tooy xepp, mu laalal Cheikh Bamba der ba, Cheikh Bamba kabar daal julli ñaar rakkay takkusaan. Moo war nga dégg ñaar rakkay Ndar yi, ndax booba moom musaafir la moom Cheikh Bamba, te am na droit wàññi julli, ndax Yàlla moo wax ci Alxuraan ne laysa alaykum junaahun an taqsuru mina salaati. Yàlla na amul benn aay, amul benn sikk su ngeen di tukki, tukki moo xam ne tukki mu dagan la, du tukki mu Yàlla, tukki mu dagan la, te distance ba mën na distance bu wàññi julli. Yàlla ne ngeen wàññi julli ñeent ñeent yi, julli ñett ñett yi kenn du ko wàññi muy timis, julli ñaar ñaar kenn du ko wàññi muy suba, kon tisbaar dañ koy wàññi, takkusaan dañ koy wàññi, gee dañ koy wàññi. Cheikh Bamba kon sunna la jëfee foofu ak waxi Yàlla, mu del julli ñaar rakka. Problème ñooyu gars yi nag kii nag moom dafa bëgg andi problème, da fekk boobu ñu fa nekkoon yëpp tubaab bi ay leen kenn du julli. Cheikh Ahmad Bamba daal julli foofu ñaar rakka, tubaab bi nag kii nag mën na doon xaar. Fekk boobu nañ ne Afrique bi yëpp fu nekk jël dem nañ jël fa ab kilifa andi ko, dajale leen foofu, mu ñu nekk 83, 83 ñoo fa nekkoon. Waaw, Cheikh Ahmad Bamba ba mu ñëwee nekk 84. Tubaab bi nag grand marabout numéro 4 nag ñëw na. Grand marabout numéro 4, tubaab bi lu mu ànd ak sëñ Tuubaa yëpp grand marabout numéro 4 la koy wax. Kon ñoom xamoon ne Cheikh Bamba grand marabout la. Tubaab bi ñoo ko wax de, grand marabout numéro 4. Ñii nag kii nag moom dafa moom nag moom la doon ut nag. Ñun fii ñi tere kenn du fi julli, kenn du fi def dara, ah yow moom mu ñëw dafi julli si, surtout bu julli si bureau gouverneur. Lii moom beneen problème la. Ci lañ jël Cheikh Bamba taqale ko ak yeneen kilifa yi fa nekkoon, yóbbu ko moom fu ñuy wax Baabu Labbe. Ku dem Ndar bureau gouverneur nga wisit nit, da ngay dem gëstu ji, xam nga li bon nga toog lu ne wax nga weddi ko, te yow gëstu joo demoo defoo dara, liiroo defoo dara, te document yaa ngi fi, te li amoon ba tey mu ngi leer. Li ma lay wax yëpp ay firnde laa lay jégal man lépp. Demal bureau gouverneur, ancien bureau gouverneur bu Ndar bi, nga dugg foofu nga ne ana Baabu Labbe, ñëpp la foofu, wala bureau gouverneur bu njëkk ba ñëpp la foofu, nga wisi nga xool ko, ne leen demal archive ak yëpp. Ñu daal ko yóbbu foofu moom denc ko foofu. Léegi chaque jour bu ñu xëyee ñu jox leen seen ndékki, seen añ, seen reer. Xam nañu ne sax ndékki la sax du am sukar, dañ kafe ga dañ koy xorom lañ cey def. Xam nañu wax loolu, waaye man yëpp taxuma jóg, yëpp taxuma jóg. Ñi dem ba benn bis nag, góor noonu léegi nag dañuy signé, ngan gi jeex na, dañuy signé ñëpp ñëpp, ku nekk ñibbi sa kër. Ku signé nga ñibbi liñ bëgg, ku signé wu nag ñu jëfante yow. Signé bi mooy lan? Mooy dañuy wax Alxuraan amut, asala yonent bi amut, Yàlla amut, Alxuraan wax gént la. Yonent bi amut, Yàlla amut, Alxuraan wax gént la. Ñett yi ngay signé, boo signé loolu rek ñu bàyyi la nga dem.
Képp koo xam ne nangoo signé li nag, tubaab bi nag dana jàmmoor yow, jéem lay sànq yóbbu la Gabon. Kamara kamara yi, saaxo saaxo yi, tuure tuure yi, mbayeen mbayeen, silla silla yi, yëpp yëpp dañ sama kal lañ, ngeen jégal ma rek. Dama wax ji fu mu neex fu mu indi sama kal yi. Sama sëriñ bi nekk tey ba loolu daan jàngale, si daan jàngale day indi ay kalam pour misaal jàngale bi neex, surtout bi àggaan si yeneen kii. Léegi ñi dafa añ ba sax dañuy jënd xar jox leen ñi rey togg def yëpp, dégg nga. Nekk tubaab bi xar moomu sax nañ ne dafa jël xaj pikir ko xaj ci deret ja, pikir ko sax xar ma pour mu deretu xar mi ak deretu xaj bi jaxasoo. Am na ñu wax loolu sax, waaye man yëpp taxuma jóg. Xar moomu lañ rey, bañ ko reyee togg ko ganalee ko kii fépp, saaxo saaxo yi fa ko tuur tuuree kamara kamara ganale leen ko. Bañ leen ganale rek ñu lekk ba suur nag, ama ñoom ay bàqaar lañ, dañuy ragal bokku ñu si dégg nga. Bañ lekkee ba suur léegi nag ñu ne dañuy signé. Léegi nag góor na dafa def benn plan léegi li mu lay wax de. Léegi boo duggee ci bureau bi bu njëkk bi, boo signé da ngay jàll ci bureau bi sa topp, foo am na benn buntu sarala nga génn dem. Léegi bi ñu naan Souleymane Touré, Souleymane Touré ñëw, sëñ Souleymane Touré foofu la tey sëriñ lay nekk moom ñàkk na njëriñ. Bu sëñ Souleymane Touré ñëwee signé, bu Souleymane Touré ñëwee rek day gis teg nañ benn paan boo xam ne nii jaasang ci paakang ci te muy taq deret. Souleymane Touré na ah day am ci tànge na moom bu signé wul Yàlla amul, yéen bi amul, Alxuraan wax gént la dañ koy rey. Mu daal di signé loolu daal dem. Bu demee jàll ko beneen buntu, beneen bureau bu mu génn dem, kenn du xam ci moom dara. Keneen ku ñëw da ngay wax ne boo gisee dara jee paako yaase nga ne ah Souleymane Touré de ren nañ ko, ren nañ ko de. Su ko defee Omar Sakho ñëw, Cheikh Omar Touré ñëw, ñoom Silla Silla Kamara Kamara Mbaye, ku nekk ñëw signé, Yàlla amul, yent bi amul, Alxuraan amul, Yàlla amul, yent bi amul, Alxuraan wax gént la. Waaw, xanaa nekk ñooñu sama kal lañ nag pour ngeen dégg la may wax. Ñëpp daal di signé loolu, tubaab bi bàyyi leen ñoom ñu daal di dem ñoom. Ku nekk ku signé rek da ngay dem ñibbi moom. Cheikh Bamba moo ñëw, ñu ne ko signé, mu signé, ndax moom gisul tubaab bi, gisul daraja, te ragalul, ndax moo wax ne ay su laa taqaf ilaahaka ak ilaahaka ahad yaqaafuka kullu ahad. Waaw, kekk naa dama fàtte bay bi, dafa Yàlla Sëñ Tuubaa dem ne saa yoo ragalee sa borom lépp li bind fa Yàlla dafay ragal. Cheikh Bamba moo ko bind de, man dama fàtte na bay bu sax fekkee kanaa nu jub jub na xam a jubul, waaye su ma jub ngeen jégal ma. Cheikh Bamba moo ne saa yoo ragalee sa borom lépp li bind fa Yàlla dafay ragal. Cheikh Bamba ba mu ñëwee, góor na ba mu gisee sax dafa tiit, dafa tiit. Cheikh Bamba ñëw signé bismillahi rahmaani rahim, qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Góor na jàpp gémmiñ gi dal tiit bay lox. Cheikh Bamba xama ko na ko qul huwa allahu ahad mooy li Yàlla wax ñeent bi rek, su la yéefar yi laajee may kan, da wax qul yow waxal yow Muhammad, huwa moom kooku ngeen la, allah mooy Yàlla, ahadun kenn la. Cheikh Bamba loolu tubaab bi ne allahu samadu, Yàlla moom mi ki nga xam ne moom lañ jublu, moom lañ ñaan, lam yalid walam yulad, juru kenn, kenn juru ko, walam yakun lahu kufuwan ahadun, amul xarit, amul en am ndoor, kenn la, kufuwan ahadun, kufuwan amul an ndoor, amul den ndoor, ahadun kenn la mooy Yàlla. Cheikh Bamba li li signé tubaab bi nag yow nag da yow lañ doon wër nag, yow foog ñu sàkk la pexe. Ñoom bëgguñ ko yóbbu Dakar de, bëgguñ ko yóbbu feneen de. Léegi nag fekk boo ñëwee liggéey bi lu amee fekk na ba préparé nañ Ndar foofu ñu xam Isra toolu buur, ñu nekk Ndar yoo xam nañ ko, ñu Ndar ni fa nekkee xam ne bëri na, ñu ne si groupe bi mën naa ñu fa jaaroon Ndar bëriwul. Boo jógee police soor nga mel ni ku jëm ci kii jàmm gën bi, boo ñëwee ba ci tali bi jëm Medina Courtou ak tali bi jëm jàmm gën, foofu gis nga ko, da nga gis benn camp militaire, benn tool bu mag nga foofu ñu ko wax Isra toolu buur. Man dem naa ba foofu, dem naa ba foofu, man maa fa dem, maa ngi jàng Ndar, sama benn xarit la fa dem ba foofu. Ma dem ñu ne mu wan ma fii la moo nekkoon fi ñu boloon Sëñ Tuubaa ak gaynde gi. Fi doon nekkoon ne ba sa daanu na, waaye dañ ko def mel benn jàkk, ku ñëw da ngay julli foofu, siyaare foofu. Ba léegi ba la xool ba léegi ba demee ñu wan la ko. Ba léegi comme la wax ne boo demee Isra boo laajtee fi ñu boloon sëñ bi ak gaynde gi ñu wan la ko. Ñu jël ko nag yóbbu ko nag Isra foofu ci Ndar toolu buur. Fekk booba jël nañ gaynde goo xam ne xiif na xiif goo xam ne nii lu ko romb mu lekk la. Ñu jël Cheikh Bamba dugal ci biir néeg bi, jël gaynde gi ba max dugal ci biir, ba max ko dugal ci biir néeg bi tëj. Gaynde gi daal sukk ci kanam Cheikh Bamba, jébal ci kanam Cheikh Bamba da dégg nga Cheikh Bamba dafa yërëm gaynde gi, da génne tàndarma ci poosam da jox sa gaynde gi muy lekk, ndax gaynde gi xiif mu xiif. Tubaab bi bàyyi ko fa lu mat 2 fan 3 fan, ñu ne la ah kon kay léegi saye léegi xam naa ne marab moom léegi yax yi lañ fay fekk foofu. Bu ñu daal di tijjee néeg ba, gaynde gi daal di songo leen, rey si fàdde si ñoom lu bëree bëree bëri. Cheikh Bamba nee ne moo ñëw tey seqam gaynde ga dugal ci biir néeg ba na koy takk fi, ñu daal tëj néeg ba. Ba tey taxu ñu bàyyi de.
Léegi tubaab bi yoroon pexe moom nag daal di nag moom pexem saay mu daal di ànd ak ala ko ak toroxtaane. Tubaab bi gaa loolu léegi def na kilifa gi nekk Dakar, fekk oo nañ kooku mu préparé ay affaire am, tabax na néeg boo xam ne nii boo fa duggee doo mën a taxaw, doo mën a tëdd, doo mën a toog. Te néeg bi ay weñ yi lañ jël ràbb ko ba mu sew, def ko ak ciment béton, collé ko ba mu wow, nga xam ne maanaam sall boo ci duggee rek kéemaan lay nekk sa tànk yëpp. Kenn mënu ko wax ni daal, kenn mënu ko wax nit, ku ko nekk la fokk sa yaram jooy, kenn mënu ko wax nit. Xam nga nii lu métti na. Ñu préparé loolu ak beneen nag boo xam ne ñun dañ ko jëlee Inde, ki xaw fa jël nag bi daal, nag bi dañ ko xërëm ba nga xam ne nii fu ko ngelaw rombee sax bu ko wax ma nit moom wax ma la ko noppi. Ñi embarqué ko nag Ndar, si pooru Ndar, teg ko si bot bi nag da koy yóbbu Dakar. Maam Cheikh Ibrahima Fall keroog tax yaramam tàng na ba ne ko sëñ bi baal ma naan géej gi pour nga bañ a dem. Mu ne ko déedéet, li may def nii ndigal la jógee ci Yàlla ak yonent bi, te si ma liggéey bëgg ma dara yàqu ci, te si ñu naa ko pare te day am dara ba ma ko tere am, te Yàlla garanti na ma sama ruuxu ne incha Allah du ma tax la kon bàyyi bàyyi am problème. Nee na ñii ci bato bi départ jëm Dakar. Bi ñu demee Dakar, lañ njëkk a def mooy bi nga ko wàccee port ba, li njëkk a def mooy dugal ko ci néeg ba mu wax la, néeg boo xam ne kenn mënu fa tëdd, kenn mënu fa taxaw, kenn mënu fa toog, kenn mënu fa tëdd, kenn mënu fa taxaw, kenn mënu fa toog. Te boo ne jëmale cëpp rek say tànk yi rab yi day jëm ba génn ci biti, loolu kenn mënu gis àddina. Ñu daal dem dugal ko ci néeg boobu. Keroog Cheikh Bamba wax dëgg Yàlla métti na ci moom, métti na ci moom lool. Waaye nañ ne Maam Jaara Buso yaayam moo ko feeñu na ko bul yox yox yi, bul tiit, bu ragal, liggéey naa Yàlla loo xam ne ni insha Allah da nga am ndam te doo am gàcc. Moo tax Cheikh Bamba sax bind na ne isaa sakartu salika mabitu wa saaka subotu taara ilal jihaadi. Cheikh Bamba ne saa yu ma fàttali ko, billaahi wallaahi, saa yu ma fàttali ko ñetti guddi Ndakaar yooyu ñu dugal ma ci néeg boobu xat boobu nga xam ne kenn moom fa tëdd, kenn moom fa taxaw, kenn moom fa toog, boole ko ay rab buy ñëw. Cheikh Bamba ne saa yu ma ko fàttali damay bëgg taxal jihaad, waaye su ma xalaatee njël Màkka bi nga xam ne nii moom laa doon liggéeyal ak Yàlla rek, ma daal di giifal. Isa sakartu salika mabitu wa saaka subotu taara ilal jihaadi. Cheikh Bamba moo ko bind. Mu daal di ñetti fan la def si néeg boobu encore. Léegi ñu ne xëy ñu ne nag léegi nag foofu nag li yaakaar day mu dugal fa encore day faatu, dara jotu ko. Ñu ñëw fekk encore dara jotu ko. Ñun léegi kon des na kon nag bi, kon léegi nag bi nag moom su fekkee rayu ko moom léegi day dem Guinée Conakry. Fekk Guinée Conakry laab bi mu fa nekkoon oo nañ ko na ko préparé def fuur boo xam ne nii da nga koy taxal ba nga xam ne nii 40 mètres ci kaw lu ko tiim sax daanu. Kooku neen d'accord na, kooku muy dem préparé oote fépp fu góor noonu nekkoon wala région bu nekk mu oote taxaral leen ma taa ci matt ngeen andi ma, ñu indi mu gas la ay kaam goo xam ne nii kenn xamul nu xóote ak nu mu yaatoo, sotti si matam yëpp taxal ko. Len ne matt ma leen fuur bi dafa tàng tàng goo xam ne nii njanaaw sax bu ko naawee si kaw tiim ko danga daan doon tàngaay ba. Léegi nag ñu xëy nag boo demee Medina Dakar, boo ne mbedd muñ boole woon Sëñ Tuubaa ak nag bu ñëwee mu ngi nii, waaw lii yëpp ma wax ne dafa am. Isra buur toolu buur bu Isra toolu buur si Ndar am na ku wi kay tey xëyal nga dem foofu rek wala gontal nga dem toolu buur Ndar Isra ñëwoon la Sëñ Tuubaa fa nga booloon gay dëgg. Dégg nga boo demee Dakar tam fe nga booloon nag ba de Medina fe nga booloon nag ba mbedd moomu ba tey boo dee ñu wan la ko. Ñi xëy def ñaari tribune bi góor ñi bi jigéen ñi pour ñu ñëw tàccu si pour xool nag bi ni mu war a def Sëñ Tuubaa. Tribune yaa ngi fay dal, ñu jël Cheikh Bamba teg ko ci digg mbedd mi, digg géew bi, génn nag bi mu dàq ko mu départ nag. Nag bi ne ba départ jëm Cheikh Bamba dafa fakkastalu daanu dox nga damm. Am nañu ci jox leneen sax ñu ne malaaka laa moo ko def nii moo ko def na, waaye man loolu tax ma jóg. Waaye nag si am si mën na am daal nag moom dafa daanu dox nga damm, nag bu dee ci saa si moom ba nag ba léegi laal Sëñ Tuubaa. Noonam yi fa nekkoon di tàccoog tubaab baag yëpp daal di échec torox ñoom ñëpp. Xam ñoo xam ne dañu daal am crise cardiaque daal di faatu ñoom. Ay noonam yi fa nekkoon xam ñoo xam ne daal di jëlee crise cardiaque faatu dee ñoom dem safara. Ah léegi nag kon te xem Ndar jeex na, te xem Dakar jeex na, léegi ki des Guinée moo des, Guinée moo des. Léegi nag wax leen tey Cheikh Bamba julli na wala julliwul ci géej gi? Wax naa leen julli na ci biiru Ndar, loolu xam laa sàkk fii. Wax naa leen gaynde ga fa mu nekkoon Ndar la woon. Wax naa leen Dakar nii bañ ko dugal ñetti fan ya. Wax naa leen fañ ko boole woon nag ba di Midina. Ku ko wi demal Dakar Midina léegi léegi, wala ku nekk Dakar demal Midina léegi, xëy dem Midina nga laaj ci mbedd ba ñëwal la ko, ñu ne mu ngi nii fii la woon, amul dañ fay def màggal gu mag at bu nekk. Dégg nga léegi ñu war ko embarqué na aéroport Dakar, war ko yóbbu nag Guinée Conakry, jébal ko laab bi fa nekk fa mu dugal ko ci fuur bu foofu moom, parce que moom dafa war bu ñëwee moom jeex na moom. Yéen gannaaw yéen xamul ne seen pexe baaxul, bu ñëwee fi man jeex na. Aha, waaye Yàlla buy sem ko bikka la si naka furo lis bi too ko aw yaxtuloo ko aw yuxrijoo ko wayam kurana wayam kuran laha wala xayri makirina. Ñoom ñu ngay fexe, waaye Yàlla moom dogal dogal ba pare.
Téye na ko ruum gi du si loru mukk, dana mit nag waaye du loru. Loolu ci am na ba pare jeex na. Kon ñoom ñu ngay fexe Yàlla ma ngay dugal rek. Léegi ñi départ port Dakar war a dem nag Guinée pour ji yóbbu Sama Bamba jébbal ko labbe ba ne foofu pour mu war koy sànni si fuur ba faagal ko. Non si bi la yéen mosoñ si wax du ko wax sax. Léegi ñi départ foofu ñëw, ñii ne waa bañ tolloo waaxu Mbuur la, ñii ne passé nañ waaxu Mbuur tuuti. Déglu ma de fi mu julee ci géej gi. Ñii ne waaxu Mbuur la, ñii ne romb nañ waaxu Mbuur tuuti, ñii ne bi ñu tolloo Mbuur la, ñii ne bi ñuy génn Mbuur 2 kilomètres la. Li ma la wax de jàpp leen ko baax de, lii ma xam man maa ko man. Ñi ñëw ba toll foofu 2 heures 3 heures mooy sax boobu 2 heures passage ndax boobu xaw na naaj. Tubaab bi na ko yow de grand marabout numéro 4 bu ne naam, muy labee ko yaa ne woon doo tooñ sa borom, doo tooñ sa morom. Mu ne waaw. Sin gaal gi nag di sin bato bi may la nga julli si moom, te boo julee sin bato bi tooñ ñi, boo julee si boo julliwu tooñ nga sa borom, te yaa ne woon doo tooñ sa borom, doo tooñ sa morom. Léegi nag dañuy xam ba xam li nga wax dëgg la am na wala amut. Léegi ko tubaab bi wax Cheikh Bamba ne ah mu ne waaw Cheikh Mor bismillah rahmaan Cheikh Bamba daal di jël sartalam nga dem beru fee di jàpp. Ba mu jàppee ba muy jàpp tubaab bi yónni benn labbe bu jigéen boo xam ne dafa simee comme ni ko yaramam comme ni ko ndeyam juree woon. Tubaab bi muy jàpp moom suñu tubaab ci bato bi, tubaab bi yónni benn labbe bu jigéen ni mu sumee ko naka ndeyam juree woon pour mu dem yàq njàppal Cheikh Bamba. Déglu la may wax de. Nee na bi mu ñëwee ba jub sëñ bi moom labbe bu jigéen ba dafa soppi ko mbott, mbott la soppi ko, mbott, mbott la soppi ko, dif daa, dif daa si arab. Léegi Cheikh Bamba moom gisu ko sax ndeysaan, moom daa daan xool nit, kersa ga dafa bëriwoon, wilaaya ga kersa ga du xool nit, da ko doon ne ci yéen bi sax day sëgg rek gisu dara lu Yàlla. Benn ko ba ndox moom Cheikh Bamba danaa ko kun amaami wa kun xalfi wa kun wasati wa fi yamini shimali yaa rajaay kuni. Jeex na. Ba ndox day wax wa kun amaami, yow Yàlla yaa nekk sama kanam, wa kun xalfi, yow Yàlla yaa nekk sama gannaaw, wa kun yamini, yow Yàlla yaa nekk sama ndeyjoor, wa kun shimali, yow Yàlla yaa nekk sama càmmoñ, wa kun wasati, yow Yàlla yaa nekk si digg bi, ko yaa nekk si xibla yëpp. Su ko defee rek dem na, dootu gis gannaaw mukk. Yaa rajaay ku ni Yàlla yow mi nga xam ne yow la yaakaar nekkal ma. Su waxee li fi xalaat ginnaaw génn ba léemu nii li ma la wax nii ne Yàlla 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 yaa ne sama kanam, yaa ne sama gannaaw, yaa ne sama ndeyjoor, yaa ne sama càmmoñ, yaa ne sama digg bi, bàyyi naa sama bopp dem du gis mukk. Nee na si jàpp ba pare ñëw ñu jàpp pare tubaab bi ñëw laaj ko ana bi laaj ko ndaw si jigéen bi mi yebaloon si moom. Suñu tubaab ne man léegi gisuma dara kanaa la mbott bi laa fi gis, maa raaytu ilaa sa dif da, man de gisuma lu ab li mbott mi, man de mbott laa fi gis. Kalaak yeeg ñoom bu ñu ay nit lañ ñu ñeem fu Cheikh Bamba bi ñu jàppee pare nag tubaab jot na. Cheikh Bamba léegi nag lenn moo am, Yàlla moo bind, Yàlla moo bind géej gi, dégg nga, bind bato bi, parce que Yàlla moo bind géej gi, bato bi ki ko defar mu nit la, da bindee fam Yàlla, di jaamu Yàlla, man jaamu Yàlla, géej gi jaamu Yàlla, bato bi ko defar jaamu Yàlla. Kon nag léegi man li may def nii def ma ko ngir karaama, julli géej gi si def ko ngir karaama de, yow ko sax julli na ci géej gi, def ko ngir karaama, def ma ko ngir dara, da ko def ngir jaamu Yàlla boo xam ne nii li waxtu julli jot na, fa mu jox Yàlla wax, fa mu jox Yàlla waxtu bi, dégg nga, loolu bañ a faat waxtu jeex na. Cheikh Bamba ni yow géej gi jaamu Yàlla nga, man jaamu Yàlla, loo ma soo ma loree yaa Yàlla la, loo defee yaa Yàlla la. Lii la wax géej gi, géej gi digg na ndigal. Cheikh Bamba daal yëkkati der bu tedd ba teg ko ci, tànn ko ci digg ci géej ga, géej gi na teg taxaw, yow nga tutul ngelaw tul wàgg dooratul na teg comme xeer. Cheikh Bamba génne tànku ndeyjooram ba teg na bisimillahi wa sextu bi rabbil harsi sil juudi wal karami ma al Mustafa Yàllaahu. Bisimillahi si tur Yàlla, wa sextu maa ngi wàkkirlu, wa sextu maa ngi wéedu, wa sextu maa ngi sukkandiku bi rabbil harsi ci borom xaras mu Yàlla, ci juudi wal karami, Yàlla mi nga xam ne mooy aji tedd, mooy aji tedd, mooy aji ba tedd, moo aji baax. Loolu wax tegaat tànku càmmoñ ba na bisimillahi wa sextu bi rabbil harsi sil juudi wal karami maal Mustafa Yàllaahu. Waaw lu waaw maal Mustafa Yàllaahu te dégg ko de. Kon xam ne kon si li def yëpp Yàlla la ci ay wàkkirlu, du karaama du dara dara, ndax moom nee na moom lépp lu ma si def nee na du karaama, ndax nee na boo bëggee xam sama karaama Cheikh Bamba da ngay xool sama bind, nee na karaamati xattu yaddi, karaamati xattu yaddi, karaamati xattu yaddi. Cheikh Bamba ko bind de, nee na sama karaama mu ngi sama bind loxo, xam ne ko bind 7 tonnes 500 te daana ci ñëwal kooku wax dëgg Yàlla loolu doy na karaama. Kon moom ay julli ci géej gaal ay boy ne ko gaynde moom yooyu def ko muy karaama. Li ci mën a am daal jaamu Yàlla boo xam ne jox na Yàlla boppam, Yàlla sàmm na ko boppam, loolu rek la. Ba daal julli ba pare, ba mu jullee ba pare nee na der bi moo watatu bato laata bato ba fekk bato ba ngay dem de.
Ñi ne der bi moo jiitu woon, ñi ne bato bi moo jiitu, waaye lu ci maanaam daal bi der bi daal ñëw la ba laata bato ba, Cheikh Bamba yéegaat ci bato ba leemaat deram jul tegaat. Xam ñu ne sax ba mu jullee jë ba tax na suuf, am nañu wax loolu, waaye man lépp taxuma jóg. Waaye li ci maanaam daal moom julli na ci kaw géej gi, te julli gi dafa doon ngir karaama, dafa doon ngir kéemtaan, da ko defoon ngir Yàlla. Ma lay la Alaaji Muntaxa Ndaw 94 yàggu rek, boobu mu fekk man ko dafa njëmatu gi, maa ngi jàng foofu ci Ousmane Diouf mi, maa ngi ñoom Oustaz baax ak ñeneen ñeneen. Géeju Gàmbi gi nga xam ne tubaab bi ne xamuñ fu mu toll si xuutaay bi, mooy géeju Bansang gi, Bansang ñëpp xam nañ ko. Ba tey loolu yàggut. Boo demee Gàmbi ñëw la, boo demee Darou Salaam ñëw dëgg la. Rakkam ma ngi dund, ay doomam ma ngi dund. Ah, Alaaji Muntaxa Ndaw dawal na paas Rome comme sa pooru Bansang bi ba jàll ci ba jàll. Ndax dafa ñëw moom Alaaji Muntaxa Ndaw ne dafa tombeeg mu ne ma wax jàppale ko de di fen ni ma wax ñëpp may dégg, ñëpp may dégg. Dafa ñëw ne dafa bëgg a jàll, gaa yi na ko ñu wàcc nañ duñu jàllale. Booba boo Gàmbi bu bag bi xasee wàcc rek jeex na, booba ay kenn xamul. Te booba mu ngi tombeeg bu setee alxames si ngoon de, bu setee day nekk ajjuma, bu la jàppale nga mu mel ni tey ajjuma lay tombeeg, ajjuma ji nag suuru tabaski la, ak mu war a julli ji tabaski, war a jiite juma. Te moom léegi bu faanee Gàmbi dana tar julli tabaski, dana tar julli jumaa gi. Mu ñaan ne gaa yi bañ ne duñ ko jàllale, guddi na. Mun ne bu ngeen lu ngeen fay ko fay leen, gaa yi bañ. Ah, sofër bi mu ne départ, sofër bi ne ko déedéet, man ngay xalaat ma ko sa àddina. C'est Alaaji Muntaxa Ndaw kenn mosu gis mu dawal oto. Nañ ne mu dugg, mu ne sofër bi kon demal ci gannaaw, sofër bi ci gannaaw, mu dugg ne bisimillahi, cuq taal départ tar ci géeju Bancang gi nga xam ne kenn xamul nu mu xóotee ba jàll sa wàll ba génn dem. Keroog Gàmbi kenn nelawul, keroog Gàmbi bato bi da faanu rañ, gaal yi faanu rañ, ñëpp départ ci Gàmbi ji jéggi ci guddi gi pour war a dem Daaru Salaam pour topp sëñ bi. Keroog Gàmbi kenn nelawul. Ba mu ñëwee bi mu ko nettalee rakk ji Alaaji Basiru Ndaw moo nekk xalifa tey li ma la wax ne koy yàggul. Bi mu ñëwee bi mu ko nettalee rakk ji Alaaji Basiru Ndaw def na ko su doon man la bu ñu xëyee godoro lañ fay fekk. Waaw, kon lii dara ci nit Yàlla. Xoolal rek ay Muntaxa Ndaw wax def na lii, dawal na otom ci kaw géeju Gàmbi gi ba jàll. Waaye kon sama bam mi man xam ni wax Yàlla nitu Yàlla ayatu min ayat laay kéemtaan la bokk ci kéemtaan Yàlla yi. Wax Yàlla bi ñu la waxee julli na ci géej bu ko weddee, ah léegi moo gën a diis. Bu oto nu mu diisee nga dugg si oto yow ak sa sëfoor ak sa bagage nga dawal sa oto ci kaw géej ba jàll géej gi, ah dara jotu ko. Wax Yàlla loolu kay xool ko rek, loolu kéemaan la. Ah kon bu ñu waxee Cheikh Bamba julli na ci kaw géej bu ko weddi, bu ko weddi. Bato mu ngi daw ci kaw géej, te bato bi daw ci kaw géej ab ja asi jaam Yàlla moo ko liggéey, te Yàlla nga ko tàggal may daw ci kaw géej. Waaye Yàlla mi tàggal bato bi may daw ci kaw géej, te ki liggéey bato bi gëmul Yàlla, gëmul yonent bi. Wax dëgg Yàlla kon njaam si nga xam ni gëm na Yàlla, gëm na yonent bi, wax dëgg Yàlla buñ la julli na ci kaw géej bu ko weddi muy Cheikh Bamba. Te wax ay Muntaxa ba ki def na loolu, taal otom dawal ko ci géeju Gàmbi gi ba jàll. Te rakk ji def na ko su doon man la bu ñëwee godoro lañ fay fekk, loolu ñu fekk di géej. Xool rek kon lii bu ko weddi. Ñi départ foofu nag war a dem Guinée. Xam naa dama koy tënk rek, dafa gudd, dama koy tënk. Bañ demee Guinée jox ko tubaab bi labbe boobu, labbe boobu da xalaat nu mu koy def bu dugg ci fuur bi ndax tàngaay bi, ndax kenn ñu ko jege. Nee na Cheikh Bamba moo lem deram ba ak kurusam nga kaamilam nga waaxu ba dugg ci fuur ba 3 jours ñu ñëw fekk ko dara jotu ko. Fekk ne façon ñu ne suur boobu ay lekk yoo xam ni kenn xamul fu mu jógee, ndax fuur yoo xam ne ni gis xamuñ ko woon foofu fi ñu koy bay, dara jotu ko. Tubaab boobu ñu ne dafa échec sax moom ba jël bal dóor boppam cartouche dee xaru. Tubaab bi nekkoon Guinée yoroon fuur ba. Ma lay la Alaaji Muntaxa Ndaw 94 yàggu rek, boobu mu fekk man ko dafa njëmatu gi, maa ngi jàng foofu ci Ousmane Diouf mi, maa ngi ñoom Oustaz Baaxo ak ñeneen ñeneen. Géeju Gàmbi gi nga xam ne tubaab bi ne xamuñ fu mu toll si xuutaay bi, mooy géeju Bansang gi, Bansang ñëpp xam nañ ko. Ba tey loolu yàggut. Boo demee Gàmbi ñëw la, boo demee Darou Salaam ñëw dëgg la. Rakkam ma ngi dund, ay doomam ma ngi dund. Ah Alaaji Muntaxa Ndaw dawal na paas Rome comme sa pooru Bansang bi ba jàll ci ba jàll. Ndax dafa ñëw moom Alaaji Muntaxa Ndaw ne Dafa tombeeg mu ne ma wax jàppale ko de du fen li may wax ñëpp may dégg, ñëpp may dégg. Dafa ñëw ne dafa bëgg jàll, gaa yi na ko ñu wàcc nañ duñu jàllale. Booba boo Gàmbi bu bag bi xasee wàcc rek jeex na, booba ay kenn xamul. Te booba mu ngi tombeeg bu setee alxames si ngoon de, bu setee day nekk ajjuma, du la jàppale nga mu mel ni tey ajjuma lay tombeeg, ajjuma ji nag suuru tabaski la ak mu war a julli ji tabaski war a jiite juma. Te moom léegi bu faanee Gàmbi dana tar julli tabaski, dana tar julli jumaa gi. Mu ñaan ne gaa yi bañ ne duñ ko jàllale, guddi na. Mun ne bu ngeen fay ko fay leen, gaa yi bañ. Ah, sofër bi mu ne départ, sofër bi ne ko déedéet, man ngay xalaat ma ko sa àddina. C'est Alaaji Muntaxa Ndaw kenn mosu gis mu dawal oto. Nañ ne mu dugg, mu ne sofër bi kon demal ci gannaaw, sofër bi ci gannaaw, mu dugg ne bisimillahi, cuq taal départ tar ci géeju bàncang gi nga xam ne kenn xamul nu mu xóotee ba jàll sa wàll wa génn dem. Keroog Gàmbi kenn nelawut, keroog Gàmbi bato bi da faalu rañ, gaal yi faalu rañ, ñëpp départ ci Gàmbi ji jéggi ci guddi gi pour war a dem Daaru Salaam pour topp sëñ bi. Keroog Gàmbi kenn nelawut. Ba mu ñëwee bi mu ko nettalee rakk ji Alaaji Basiru Ndaw moo nekk xalifa tey li ma la wax ne koy yàggul. Bi mu ñëwee bi mu ko nettalee rakk ji Alaaji Basiru Ndaw def na ko su doon man la bu ñu xëyee godoro lañ fay fekk. Waaw, kon lii dara ci nit Yàlla. Xoolal rek ay Muntaxa Ndaw waral def na lii, dawal na otom ci kaw géeju Gàmbi gi ba jàll. Waaye kon sama bam mi man xam ne ni wax Yàlla nitu Yàlla ayatu min ayat laay kéemtaan la bokk ci kéemtaan Yàlla yi. Wax Yàlla bi ñu la waxee jul na ci géej bu ko weddee, ah léegi moo gën a diis. Bu oto nu mu diisee nga dugg si oto yow ak sa sëfoor ak sa bagage nga dawal sa oto ci kaw géej ba jàll géej gi, ah dara jotu ko. Wax Yàlla loolu kay xool ko rek, loolu kéemaan la. Ah kon bu ñu waxee Seex Bamba jul na ci kaw géej bu ko weddi, bu ko weddi. Bato mu ngi daw ci kaw géej, te bato bi daw ci kaw géej ab ja asi jaam Yàlla moo ko liggéey, te Yàlla nga ko tàggat may daw ci kaw géej. Waaye Yàlla mi tàggat bato bi may daw ci kaw géej, te ki liggéey bato bi gëmul Yàlla, gëmul yonent bi. Wax dëgg Yàlla kon njaam si nga xam ni gëm na Yàlla, gëm na yonent bi, wax dëgg Yàlla buñ la jul na ci kaw géej bu ko weddi muy Seex Bamba. Te wax ay Muntaxa ba ki def na loolu, taal otom dawal ko ci géej Gàmbi gi ba jàll. Te rakk ji def na ko su doon man la bu ñëwee godoro lañ fay fekk, loolu ñu fekk di géej. Xool rek kon lii bu ko weddi. Ñu départ foofu nag war a dem Guinée. Xam naa dama koy tënk rek, dafa gudd, dama koy tënk. Bañ demee Guinée jox ko tubaab bi labbi boobu da xalaat na mu koy def bu dugg ci fuur bi ndax tàngaay bi, ndax kenn ñu ko jege. Nee na Cheikh Bamba moo lem deram ba ak kurusam nga kaamilam nga waaxu ba dugg ci fuur ba 3 jours ñu ñëw fekk ko dara jotu ko. Fekk ne façon ñu ne suur boobu ay lekk yoo xam ni kenn xamul fu mu jógee, ndax fuur yoo xam ne ni gis xamuñ ko woon foofu fi ñu koy bay, dara jotu ko. Tubaab boobu ñu ne dafa échec sax moom ba jël bal dóor boppam cartouche dee xaru. Tubaab bi nekkoon Guinée yoroon fuur ba. Yóbbu jóge fa yóbbu ko Gabon, yóbbu ko Lambaréné, yóbbu ko Wiru, yóbbu ko Mayombe. Mayombe boobu fekk na booba tubaab bi yóbbu na fa góor Yàlla yu bëri. Ku ñu fa mos a yóbbu nag jinne ñoo lay ñoo laaj la ay question, boo tontu ñu rey la, boo tontu ñu rey la. Ah léegi bu ñu andee Cheikh Bamba dañ ko dugal ci gaal gi jaww ak moom ba jub tefes ga daale ko ba max ñoom daal daw wëññeekuwaat, ndax ñoom ñi mu egg suñu eggee rek jinne rey leen. Cheikh Bamba bi mu ñëwee lal deram julli ñaar rakk, kuréel jinne yi nga xam ne ñoo daan rey nit ñi, ñoo daan rey góor Yàlla yi, ñu daal di ñëw feeñu Sëñ Cheikh Bamba. Bi ñëwee laaj ko mu nuyu ko mu fay leen seen làkk ñoom, laaj ko ay question, Cheikh Bamba tontu leen. Ñu ne ko yow yaay ci njëriñ fii de góor Yàlla bu fi mos a andi jinne ko wax de rey nañ ko lekk ko. Gis nga yax yëpp nga gis yëpp ay yaxi góor Yàlla. Cheikh Bamba ne lim njëkk a def sax mooy jël yax yooyu dajale ko jullee leen pour ñu mën a texe. Kon dem bu dem Gabon loolu mu def rek tax doy na sëkk sëkk, loolu mu def doy na sëkk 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 doy na sëkk. Ju góor Yàlla yi fa tubaab bi yóbbu woon jinne rey leen, kenn sangu leen, kenn sangu leen, kenn jullu leen. Cheikh Bamba dem dajale seen yax yi jullee leen pour ñu mën a texe, loolu rek doy na sax jihaad dem nga demoon Gabon. Loolu bu ci yemoon rek doy na sëkk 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 liggéey. Nee na kuréel jinne yooyu ñëw ne dañuy jébal Sëñ Tuubaa mu nekk seen sëriñ abadan. Cheikh Bamba ne nga bala may jébal, bala ngeen a nangu seen, bala may nangu seen jébal, da ngeen may demoon karaama, ndax dina yéen borom karaama ngeen. Nee na jinne ji gën a ndaw muy Nooru Tamtiir Moo soppee comme jëmmi Seex Bamba ja kaala ga xam nga Seex Bamba dafa amoon sikkeñ bu gudd la amoon, dafa xawoon na jib encore, jëmm taaru encore, rafet encore, soppi ko jëmmi Seex Bamba carrément, kaala ga ak yëpp daal macha Allah. Seex Bamba daal ree noppi nag, dégg nga, xam ne li waaye lépp si maqaama Seex Bamba rek la. Boobu mu leen bëgg nangu seen njébal, bu ko neexoon jinne yi dara duñ ko mën a def, waaye Seex Bamba ci loolu ci maqaamam rek la. Jinne yooyu huit lañ, mooy jujje yaru, nabba ayu, kokka ako, kalira ko, kaliru, askinu, xulatiru, nuuru tamtiir. Huit personnes yi Seex Bamba moo ko bind. Nee na sax ku leen mokkal jinne mënatul dara. Seex Bamba liggéey fa liggéeyam pare foofu, mu daal di fa déparé ñëwaat ci tubaab bi, fekk leen fi nekk tubaab bi day jax, tubaab bi moom day yaakaar foofu ba dee moom saa jeex na, waaye xoolal moom moo déparé foofu, xam ñu ne derab ba ci la yéeg, ab ngelaw moo ñu yëkkati ko naaw ak moom yóbbu ko ba ci tubaab bi nekk, moom moo leen wan leen maa ngi deew ma dara jotuma. Tubaab bi nag téye ko fa lu 7 at yi teg 7 weer, sama ne hijji jën ilaa xal leen 8 ans yu moyen 3 mois. Foofu ne or na fa weer koor yoo xam ne weer koor yu métti, 7 at yoo xam ne Seex Bamba day or ba nga jot, day jël xobi garab yi ko muucu ko dogee ndox ma yàbbi yàbbi ba du lekk ba koor jeex. Loolu xam ne kooku ji jàmbaar la, kii xam ne du nit kese, kii du kii bu doon saaxo saxol dure dure kenn waxatu ko si, kon fàtt nañ ko yàgg. 7 at laa yoo xam ne day or bu nga jot du am lu mu dogee, tubaab bi du ko jox lu mu dogee, day jël xobi garab yéey ko muucu ko dogee ko 7 at yi teg 7 weer. Nee na nekkoon na ci benn taatuwaatu garab, ñi ne dimb la, ñi ne guy la, ñi ne beneen kenn xamu daal. Fa dañ defoon ñetti bant ci Gabon, bëggee julli ci lay taxaw, mu nekk comme mihrabam di ci jullee. Xam moom dafa fonk sunna di xam. Nee na benn bi tubaab bi ñëw da ko def visite, fekk mu samp ñetti bant yi di julli, tubaab bi jël ñetti bant yi damm ko sànni ko. Xool li rek, Cheikh Bamba yàgg nañ ko sonal de. Gis nga Gabon googu fa lañ ko joxee, du dafa lañ ko fa loo xam ne nii kenn mënu ko wax ni gannaaw sax bi ñu koy boobu si île ba si Mayombe, nañ ne takk nañ ko su mel ne avion yooyu ba si kaw sànni ko pour yëpp faagal ko dara. Wala lu ñu ko toog ay nattu mosuñ ko teg bindee fa Yàlla si nattu, waaye dara si ñaantoon na boromam nañ jëmmam ji attan na ko. Te takk gébb nañ ko ba ci benn garab takk ba mu dëgër, da ko doon ay carte soo ba ngoon jot dara jotu ko. Moom Cheikh Bamba li ñu ko dóoree mu faxas ci Gabon de. Ba tey jël nañ café def ko doos boo xam ne nii su ko naanee 5 secondes mu génn àddina. Ñoo nax ko ne ko xaddee yonent bi wala naanaa ngir jëme Rasul. Cheikh Bamba jël kaasu café ba gaa tudd nañ ci Rasul rek dana ko naan xam ne dara ko jot. Alhamdulillahi la ci saqaana xayra sarabin wa qanal hidaya, alhamdulillahi la ci saqaana xayra sarabin wa qanal hidaya. Cheikh Bamba moo ko de. Cheikh Bamba jël kaasu café ba alhamdulillahi, sant ñaan Yàlla mi nga xam ne nii, alhamdulillahi la ci sant ñaan Yàlla mi nga xam ne saqaana ma mën a dal xayra sarabin nga si naan yi xoolal bosam la de, mu ne moom mu tuddee xayra sarabin wa qanal hidaya, wa qanal hidaya, te moom fexe fegal ma lépp loo xam ne pexem noonu la wala musiba wala balaa wala lu bon la wala tooke la ba ne ci café gi naan ko di 5 secondes lay waxoon ñoom tubaab yi, 10 secondes, 20 secondes, 30 secondes, une heure temps, 2 heures temps, di dégg 10 heures temps, 3 fan, 4 fan, une semaine dara jot Cheikh Bamba. Nga xam ne kii du nit nag. Ñi léegi suñu pexe jeex na, mooy la ñu ko mujj def foofu Gabon, ñu daal xeelu andi ko nag Sénégal, ñu ko jël andi Sarsara gi nag, dégg nga, gannaaw gën a jëlee ko Sarsara nag andi ko nag fi ñu ci yéen Jolof. Boobu ci yéen Jolof diggante moom Louga daanaka mën na jël 20 kilomètres, yoon amul, oto amul, ma nga fa nekk ay weer doo gis oto, àll bu lëndëm te sori, yaa kii bu foofu dañ koy làq foofu pour taale bi duñ ko mën a fekkati foofu, waaye fa taale bi da dem da ko fekk foofu, mu Yàlla ko mos mooy fu mos a nekk taale bi fekk ko fa. Même Gabon gam nekkoon am na ñu doon jógee bi da ko fekk foofu. Sarsara gi ci Mauritanie noonu, ci yéen Jolof encore noonu. Fekk ci yéen Jolof googu soxna Faati Ja nga xam ne gannaaw bu Maam Jaara bu sa génn àddina moo yar Seex Bamba, nga xam ne Seex Bamba danaa wax naan jooyu ma yaay, ñàkkuma yaay ngir soxna Faati Ja mi. Soxna Faati Ja mi dafa am lu si ñaan Seex Bamba, daf noonu ko bis bu ma génnee àddina yaa may sang, yaa may sang, yaa may jullee, yaa may dugal sama bàmmeel. Seex Bamba na ko insha Allahu taala. Moo tax soxna Faati Ja li Seex Bamba nekk Gabon yëpp ak li nekk Gànnaar yëpp, heure bu ñëwee ne jox xibaar na ko sëñ bi faatu na, mu leen dëgg, ndax sëñ bi dama séyantoon na moom su ma dee mu may sang, mu may sang, mu may jullee, mu may dugal sama xabru, man maa ngi ni dund ba tey. Kon te xam naa ne Seex Bamba noonu la ma insha Allah loolu dana ko def, te xam naa lu mu wax mos a wax am dana am, ndax Yàlla nangu na ko. Aleykum salaam. Bismillah. Ndax Seex Bamba ne ma dalee xusna ma dalee yaa fa yaqulu xaaka qabla madi. Bismillah. Seex Bamba ne na Man Cheikh Bamba Yàlla dafa na ma loo xam ne ni lépp lu ma soxla damay te am teggi rek taal sama loxo ne allahuma, waaye day fekk Yàlla fajal na ma soxla bi afa ma ko ñaan. Dégg nga léegi insha Allah taala bu mu def yaa mu ñaan Yàlla loolu, kon ñu ñëw insha Allah. Waaw, sababu xaybati an Allaha arada an anala minu jaa wa an akuna safian li qawmin wa an akuna qaadiman fi dawmi. Cheikh Ahmadou Bamba ne sababu xaybati, sama sababu fàddu, sama sababu génn, bàyyi samay njaboot, bàyyi samay taale, bàyyi samay soxna, bàyyi sama ñoom yëpp, an Allaha arada, Yàlla moo namm ci man an anala minhu jaaha, pour Yàlla daf ma nar a may dara joo xam ne nii, may goo xam ne nii ku dul ñooñ Badar amuñ ko. Ne wax naa la yént bi jox na ko, jox nañ ko maqaama wilaya ak maqaama xutbaaniya, mu moom mu ne moom li mu bëgg mu ëpp loolu. Dafa bëgg a bokk ci ahlu Badar, gannaaw moom fekkul xare bi, waaye dafa bëgg a bokk ci ahlu Badar, te fo mu bokk ci ahlu Badar nag foog mu jëf lu niroog ahlu Badar. Dafa bëgg bokk ak ci saxaaba Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ëllëg. Loolu la waxoon. Wa an akuna saafi'an li qawmin, nee na nag si yoon si tukki bi su ñëwee la ko si Yàlla fay si yiw ak si lu baax mu nekk texee ñeexal xeet bi yëpp. Kon saafi'an li qawmin kon ñëpp la. Wa an akuna xaadiman fi daw mi, dégg nga, nekk koo xam ne encore day nekk liggéey lu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba ilal abad, xaadiman fi daw mi. Moo tax na fu waxee ne salaatu sitta fi mati sitta taati batta, nee na man ci Cheikh Ahmadou Bamba du ma at bi 12 weer la, dama ko xaaj 6 mois yi dama koy tagg Yonent bi, 6 mois yi dama koy julli ci Yonent bi. Waaye loolu ko ki wax Yàlla neexul. Yow Caam, xam naa da nga tardé affaire bi. Ñaari alxames yëpp maa ngi waxtaan Seydina Cheikh. Alxames ba passé waxtaan Seydina Cheikh, bii nii encore waxtaan Seydina Cheikh bi passé nii si xat mi ak kat mi ak li si yëpp ñaa waxtaan naa si fa tabarkalaam. Waaw, xam naa ne du ñàkk beneen alxames ma ñëwaat, dégg nga, dégg ko. Cheikh Bamba loolu la wax. Moo tax bi mu jógee gànnaar ñëw ci xeen Jolof, yàggul fa soxna su soxna Faati génn àddina. Bi mu génn àddina, Cheikh Bamba moo ko sang, moo ko jullee, mu defal ko li yéen di saa defaloon Fatimata bintu Asadin. Fatimata bintu Asadin moo yaay Ali ibn Abi Talib karamallahu wajhahu. Kere bi mu génn àddina bañ sang ko, Yéen bi jullee ko, yéen di saa dafa dugg si bàmmeel bi tëdd fa ab diir doog a génn, ñu doog koy dugal, ñu doog a dugal Fatimata bintu Asadin. Moo tax Fatimata bintu Asadin ba léegi nañ ne malaaka laaju ko ci xabrum. Loolu histoire nettali na ko. Képp ku génn àddina bañ denc la ba dem ay jéego, juróom-ñaari jéego, malaaka bi dina ñëw yëkkati la, toogal la, delloo la sa ruu gi, laaj la man rabbuka, maa nabiyuka, maa kitaabuka. Fatimata bintu Asadin nag di yaay Ali bin Abi Talib ba léegi kenn laaju ko, ndax yéen sax moo ñëw tëdd si bàmmeelam ab diir doog a génn, ñu doog koy dugal denc ko. Léegi nag malaaka yi dañuy jàpp ne ñoom ba léegi yéen bi moo tëdd foofu, wala yéen bi la mu tëddoon si bàmmeelam man nekk Yàlla dafa ko loolu, ba léegi kenn laaju ko si bàmmeelam. Nee na yéen sax loolu dafa Fatimata bintu Asadin. Keroog bi soxna si gaañoo def soxna Faati Isa Dia ci Jeewal, xool tubaab yi rek dañ ko indoon sëñ bi pour làq ko, te boobu moom ndeketoo sëñ Tuubaa mu ngi ñëw pour mottali li mu defalantoon ak soxna Faati. Ab diir bu gàtt soxna Faati génn àddina, fekk fa sëñ Tuubaa, sëñ Tuubaa moo ko sang ko, jullee ko, dégg nga, dugg sa bàmmeel ba tëdd fa ab diir doo ko génn, ñu doog a dugal soxna ci denc ko. Cheikh Bamba ne ko nag wàccoo naa yow, li leen defalante wàcc naa yow, wa afoo bil ahdi inna ahda kaana mas'uulan. Kon matal na ni mu digalante soxna si, matal na. Dafa laal soxna si moo ko yar ba nga xam ne jooyu yaay. Dégg nga ko, ñi gannaaw la nag nit ñi di jógee fu nekk da ko fàq, da ko fekk ci seen Jolof. Tubaab bi jëlee ko fa, andi xaat ko njaarim. Bi ñu ko indee njaarim, garde ko fa, da ko def da ko surveiller, nga xam ne dootu mën a demati fenn, dootu génn fenn. Sëñ Tuubaa boo demee ci xasida bu ñuy wax Barsan, ma ngi fay wax ngant yi nga xam ni moo ko tere dem Màkk, loolu ci la bokk, ndax tubaab bi da ko doon surveiller, nangu mu dem fenn. Waaye demut, waaye nag si saayir, waaye si baatin bi dem na, si baatin bi dem na Màkk, siyaar na Rasulullahi, gis na Rasulullahi ay yoon, Rasulullahi siyaar na ko ay yoon encore. Nee na ci njaarim foofu, nee na Rasulullahi siyaar na ko fa. Foofu la xam ne man xaral baaba baaba walaj, nee na ku jàpp da fëgg bunt, dafa fëgg bunt ba yàggee bunt dina ubbeeku nga dugg. Waaw, gannaaw gi nag 3 at yoo xam ne nii bi Cheikh Bamba ñibbisee ci géej gi, ñib si ñëpp ko gànnaar, mu ñib si ñu indi ko Ceen Jolof, mu ñib si ñëwaat njaarim, 3 at yoo xam ne nii At bu nekk bu le 18 safar ñëwee, Cheikh Bamba ci boppam moom mooy defar ay café, ay teranga, woon nit ñi, séddale leen ko, jox leen ko, santee ko Yàlla. 3 at yoo xam ne moom rek mooy màggal boppam. Bu mu demee ba nga xam ne mën na 3 at nag, mu xam ne nag lii nag moom kenn lott na si def ko. Cheikh Bamba mosu oote ndimbal, mosu wax ne kaay def ma nangam wala kaay ndimbal nangam. Si la oote nag ne képp koo xam ne nii soo mbig sa mbig la, kaay leen ngay sant la Yàlla ci xéwal gi Yàlla defal ma, ci xéwal gi Yàlla defal ma. Ndax nee na man kese sant naa, lott naa sant Yàlla. Si la nag lu ko sant Yàlla gi nag, dañuy jàng Alxuraan, julli si yént bi, jàng xasida yi, dégg nga, yi nga xam ne ci tagg yént bi, dégg nga, berndeel encore. Nee na berndeel bi nee na xeeb ma ganaar ba ci gilam, yéemu ma gilam, waaye xeeb ma ganaar encore. Loolu moo tax lii moo indi màggal Tuubaa gi ñi koy def, lii moo indi màggal Tuubaa gi ñi koy def. Te dafa am loo xam ne nii dafa am ci Tuubaa. Tuubaa Cheikh Ahmadou Bamba bind na ci xasidam, su ma juumul yaakaar naa Xaadimatu Munaajaat la, bu ma juumee ngeen jégal ma, waaye daal ci moo ko bind daal. Na kataba Laahu tabaraka wa taala anal baytullaahi haram tarfuma malaikatu illa Tuuba wa fii rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa asaabi. Ne saa yu màggal 18 safar jotee, Yàlla defal dana ma defal malaaka yi dañ yëkkati kaaba gi, ñi ñëw Tuuba, ñi siyaare ko, siyaare si mu ànd ak yonent bi ak ay saabaam yi. Man dund ma ko, wax ma ko. Ko weddi Cheikh Bamba nga weddi, man damay nettali rek ni Cheikh Bamba wax na ko. Mu jël Tuuba tuddee ko Tuuba, nañ ne dëkk la ci quartier la ci àjjana, nañ ne kër la ci àjjana, nañ ne garab la ci àjjana. Muy baat Tuuba da firi texe. Tuuba boo xoolee 28 xaraf la jàpp abajada xawat faatee kalamana sa fa da xaraka saqa saqa, dégg nga, 28 xaraf yi. Te 28 xaraf yooyu moo lëmboo, moo lamboo moo kaamil Alxuraan bi. Kaamil Alxuraan bi nekk 6666 aaya de 114 saar, waaye lépp luy bëri bëri 28 xaraf yi rek moo ko ràmbu. Boo xoolee Tuuba carte yi, Daaru Salaam, Daaru Xudus, Daaru Manaan, Janatu Mahwa, gis nga ko de, carte yi ne ci biir àddina rek, tur yi nga gis tur yi la tuddee Tuuba. Tuuba nekk dëkk boo xam ne nii depuis Yàlla bind suuf benn doomu aadama mosu fa dëkk. Cheikh Bamba moo fa njëkk a dëkk ci kaw suuf. Tuuba nekk dëkk boo xam ne encore titre foncier la, 40 kilomètres ci penku bi, 40 kilomètres ci xarfu bi, 40 kilomètres ci ndeyjoor, 40 kilomètres ci càmmooñ, ba ci jaawo ji ci kaw, fépp fo lépp titre foncier la. Tuuba ñoo war ñoo am loolu. Bu la neexoon tey képp ku avion bu nar a jaar Tuuba wala nga tiim Tuuba da ngay fay, wala képp ku xam ne da nga war nar a jaar Tuuba dem ci beneen dëkk, boo neexoon da ngay fay, waaye ñoom loolu soxla leen. Kon Cheikh Bamba Yàlla nangu na liggéeyam, Cheikh Bamba Yàlla fay na ko. Loolu ku nekk moom sénégalais boo ko bañee am na, boo ko nangoo am na, te ku képp ku ko bañ sa baay amu ko, sa maam amu ko, amoo ko, loolu moo tax nga bañ ko. Kon loolu Yàlla nañ ko nangul loolu. Ku nekk mën nga nekk am sëriñ, ku nekk mën nga féete foo nekk. Man ku nekk xam ne man alhamdulilah du ma murit, man passé dégg ko, waaye damay wax dëgg ci Cheikh Bamba li ko Yàlla defal. Te Cheikh Bamba ci wax la fii la juddoo, fii la màggee, fii la yaroo, bàyyam ak yaay ay maam yëpp nekk sénégalais, mu gën àddina ñu denc ko suuf Sénégal. Kon ñun Sénégal dañ ko war ndamoo, da ko tudd, da ko ndokkeel comme tubaab yi ni ñuy def léegi wee dañuy nettali histoire yi seen maam yi njëkkee, seen bàyyi njëkkee. Kon ñu Cheikh Bamba lañ ko war ndamoo, lañ ko war da puugare woo. Cheikh Bamba bu fekkoon dafa nekkoon malien wala mu nekkoon sénégalais wala gambien sax war nañ ko bëgg, ndax dafa liggéey ñu gis, def ñu gis, bëgg yéen ba yemale ko kenn. Moo wax ne inni Abdullahi wa xadimu, man jaamu Yàlla ak liggéeyaa ko na ñol màgg. Jël doomam yëpp, 66 doom yu am yëpp, tabaarkalla, yu góor yëpp mu tuddee leen yéen di sallam yëpp. Waa ji kii wax dëgg Yàlla, ah, jël alquran jox ko gëddëm, fonk ko, xemale ko dara. Daraan jël ay kaamil alquran teg ko ci kaw wala lalam ba, doo ko parfum moom di tëdd suuf, naan ko yaa kitaabal karimi antal habibi wa qalili, yaa kitaabal karimi antal habibi wa qalili. Yow téere Yàlla bi, yaay sama xarit, yaay sama toppe. Xan fo waxee ne kitaabu rabbi kaana lii wa kuntu lahu wallahi bi sakkantu. Kon Cheikh Bamba képp ko bañ rek da nga añaan rek, da nga soxor rek, da nga xamul rek, te sa doon mën a am ku mel ni moom, kenn mënut a am waajur mel ni moom, kenn mënut a am maam mel ni moom. Kon wax dëgg Yàlla, Yàlla defal ñëpp teg na seen bët, ñëpp teg na seen bët, àdduna ñëpp teg na seen bët, même Touba teg na seen bët. Xoolal bëgg démb lay wane ambassade France, mu dem Touba def sukk de am de siyaare sëriñ bi, te xoolal ñun ñooñu ay maamam ñoo jàppoon sëriñ Touba. Ah, Touba bi ñu ko indee ba Dakar, dañ ko wàccee si port Dakar bi, ne ko merci, merci googu bind na ko ci arab bi, jël na ko bind na ko xasida, merci googu rek. Mu ne xafaw tax ne aw daay turan li waji man na faaw sarmada, jéggal naa sama noonu yëpp man Cheikh Bamba. Kon mu tontu leen loolu, ne jéggal naa leen, te bu ko neexoon fayantoo ñoom.
Waaye li mu bëggoon am na ko, def na jihaad ba pare, kenn gaañu ci, kenn okku ci, kenn xuri, kenn feebaru, kenn deewu ci, te Yàlla may am na ci ngërëma Yàlla, ngërëma Yàlla am ci ngërëma yonent bi. Léegi nag tubaab boo ma xam ne ñoo ko doon fexeel tey, boo demee Italie, nga dem France, Espagne, réew tubaab yi foo dem da nga fekk ay tubaab weex tàll nekk ay taalibeem tey. Kon moom lii doy na jihaad, lii doy na jihaad. Moo tax moom waxee ne uqaatibu nasaara turan li ardihim li malikin mutra. Monsieur ba moo ko wax de, nee na uqaatibu naaw lokkalante ak tubaab bi, danaa jàqar bi ak axante ak tubaab bi. Uqaatibu nasaara la turan la ñoom ñëpp nag, li ardihim li malikin mutra, danaa dugg ci seen biir kër yi, seen biir néeg yi, seen biir gox yi, seen biir réew yi, dégg nga, dugal ci ñoom seen xol ñu sopp ma bëgg ma. Gis nga ko, loolu am na léegi. Sëñ Mourtada dem na fi Espagne, maa ko seetaan, ke nekkoon maire bu mag ba moo ko téye parasol gi da ko keral, ke nekkoon maire bu mag ba. Xool lu rek. Kon wax dëgg Yàlla lii ñun ñu Sénégal yëpp dañ ko war a ndamoo, ñun Sénégal yëpp dañ ci war a sant Yàlla, ndax ñun amuñ keneen ku dul seen mag ñi baax ñi, amuñ ku dul Alaaji Malik, amuñ ku dul Cheikh Bamba, amuñ ku dul Maam Abdoulaye ak Baye Niass, amuñ ku dul Maam Imaamu Laay, amuñ ku dul Maam Amadou Ndak Seck, amuñ ku dul Maam Thiénaba, amuñ ku dul Maam Amar Ndaw, maam ja borom Alaaji Bamba Cissé borom jaamal. Ñii ñun ci mag, seen mag ñi baax ñii ak Cheikh Omar Fouti, ñii ne am, ñii ne war a ndamoo ñun, te daf ñu war. Waaw, ndax kat wax dëgg Yàlla nit ki su la Yàlla mayee lu baax si lu bokk si yow, da nga koy sant Yàlla, xam ne fa ama bi nii ma sarabe ko fa hadis lii la. Kon màggal dara lu ak sant Yàlla rek la, te Yàlla moo ne la in sakartum la azidannakum, su ngeen santee ma doon leen, wala in kafartum inna azabi lashadiid. Kon su ma leen mayee ngeen weddi ko, kon xam am ngeen bugal. Kon Cheikh Bamba képp ku weddi rek weddi si ay mayam Yàlla ko may, weddi nga may Yàlla, weddi nga am ak la Yàlla la, kon yàgg Yàlla la. Souleymane Touré jërëjëf, Alaaji Fall jërëjëf. Dégg ko de, lii moo andi màggal gi ak cant la, julli si Yonent bi, jàng Alxuraan, berndeel. Waaw, lii la de, lii la Cheikh Bamba oote, mu ne man lott naa ci, kon ñëwoon ngeen dimbale ma. Lii la Cheikh Bamba oote. Ah, lii na wax dëgg Yàlla, man de wax dëgg Yàlla bi ma commencé nekk Mauritanie laa commencé tax de màggal Tuubaa, waaye bi may nekk Saalum at bu ne dama daan màggali, at bu ne dama daan màggali. Waaw, ndax Tuubaa am naa fa ay wëllëre yoo xam ne macha Allah, fa tabarakallah, fa tabarakallah, macha Allah. Waaw, su ma demee du ma tubaranke de, si su ma demee si du ma tubaranke, macha Allah. Comme si sëriñ lañ may bool, ndax fa sëriñ ci dëkk dëkk lañuy lekk lekk leen naan la ñuy naan wala. Waaye nag àll moom dafa xaw a métti rek, waaye jarul du tere fii nag danaa def sama ñaan, def sama kii, macha Allah. Ndax yooyu Cheikh Bamba ku baax la, ku baax la wax dëgg Yàlla, ku baax la wax dëgg Yàlla, loolu moom ñëpp d'accord nañ ko. Kon fa tabaarakallaahu ahsanul xaaliqiina. Kon dañ ko doon tënk rek ci gàttal. Kii mooy Cheikh Bamba, ab sénégalais, juddoo fi, màggee fi, yaroo fi. Kon wax dëgg Yàlla ay waajuram juddoo fi, màgg fi, yaroo fi, Yàlla tax na ko waajur bu baax nag ci wàllu busoobe, ñi wàllu sëriñ lañ, ci wàllu mbàkk gu mbokk wàllu sëriñ lañ. Ndax xoolal ne soxna Asta Walo bi nga xam ne moo jur Maam Jaara Buso, nañ ne ab seen daara loolu boo xam ne ni daara ci mag la yoroon këram, da jàngale ay nit ñi mokkal Alxuraan, da jàngale mboolem xeeti xam-xam yi, sariya ak yëpp. Muy soxna Asta Walo nekk jigéen. Maam Jaara Buso mi nga xam ne ni mooy jur Cheikh Bamba, soxna Asta Walo di yaayam moo ko jàngal moo ko Alxuraan, jàng ko mboolem fànn xam-xam yi ak ñeneen ñeneen. Kon Cheikh Bamba dafa judd ci kër ñu baax, dafa judd ci kër ñu baax. Xoolal nañ ne bi mu amee 7 at la commencé naafale guddi gi ba mu jeex tàkk, ndax daan dégg si Maam Jaara Buso mu naan di sox waaye juróom naan da ko nettali dax bu saalihina, nit Yàlla yi njëkk ñi maqaama bi am, marta bi am, wilaaya yi ñu am, ñu ngi ko amee ci naafale guddi. Cheikh Bamba lu muy dégloo si way juróom wu jigéen nag di Maam Jaara Buso, fekk boobu nga am 7 at, nee na Cheikh Bamba si la commencé da faanu naafale ba set, gëmaale guddi gi mu jàng ko Alxuraan, gëmaale guddi gi mu sikar ko moom Cheikh Bamba. Kon ku teel a bëgg lu baax la, te nen ne fi ngone yi jaar ni mos fa jaar, fu ngone yi jaar mos fa jaar, mos fa jaar. Lépp loo xam ne ni ngone yi nit dafa jaar ci ngone, Cheikh Bamba mos fa jaar. Ku teel a bëgg lu baax la, ku teel a jaar ci yoonu baax la, kuñ teel a ràññee ne xam ne kii am na lu Yàlla def moom, kooku Yàlla ko defal loolu, kooku moom jeex na. Cheikh Bamba nag Li des mooy nit ñi dañuy laaj Cheikh Bamba lan la doon. Cheikh Bamba lan la, bu ñu la laajee lan nga doon, lan laa doon, ne la ayatu min ayat laay, man daal kawte laa bokk, kimtaan la bokk ci kimtaan Yàlla yi. Bi nga ko laajee loo doon, mu la wax, mu def ne ayatu min ayat laay, kimtaan la bokk ci kimtaan Yàlla yi. Ñu ne ko say doom nag, mu ne samay doom ay nit lañu, waaye def naa ci loolu ñoom loo xam ne kenn amu ko. Lii moom moo ko wax. Gis nga boo demee Daaru Xuddoos Touba, ci penc ma, ci kër Sëñ Touba ga, Sëñ Touba fu mu dëkkoon ci Touba 12 at wala xam 13 at lañu wax yu manqué, xam ñu ne 13 at la dëkk Touba, diir mu fa dëkk yëpp kon yàggu fa. Fa mu dëkkoon mooy Daaru Xuddoos. Boo demee ci këram ga, néegam ba dañ ko defal comme néegu epp ci kaas nii, comme epp ci kaas néegu ñax nii. Dem naa ba si biir ñu ubbi ma waxande boo xam ne nii yéreem, dàllam, kaay bu doon jàngee, mbindu loxoom, lépp, dégg nga, këlëb Maam Cheikh Fall da daan yelwaanee ak yeneen yeneen bagage bi yi bëri mu ngi foofu. Bu duggee si biir encore nga jàll si biir, am na fa guy gu mag gu fa nekk boo xam ne nii nañ ne bu màggal jotaan dinaan togg ay beneen teg foofu pour taalibe jinne yi nga xam ne ñu daan ñëw ñëw màggal si, suñ ñëwee ñoom ñooy lekk bernde yooyu. Ndax wax naa la jinne yi jébbaloo woon ci moom ca Gabon, dañ daan def fekk màggal, dañ daan ànd ak seen i gàngoor, seen taalibe ñëw de màggal si. Te ba léegi jinne yaa ngi màggal si, ba léegi jinne yaa ngi màggal si. Kanaa xam ko ñàkk xam, gis na ñàkk leen a gis, waaye ba léegi jinne yaa ngi màggal si. Sëñ Bamba ne Yàlla tàggatal na ma lépp loo xam ne bindee fa Yàlla, ne Yàlla tàggatal na ma ko. Moo tax moo ne ya alal bahri, ya alal bahri, ya alal barri, wujudal bahri bari saqaaya. Ne Yàlla tàggatal na ma lépp loo xam ne ni mu ngi ci géej gi wala ci jéer ji. Sëñ Bamba loolu Yàlla ñaan na ko ñul Yàlla. Ne Yàlla tàggatal na ko, ñaan na ko Yàlla, Yàlla tàggatal te Yàlla masha Allah may na ko loolu. Kon Sëñ Bamba daal mayam, wax dëgg Yàlla ñëpp teg nañ seen bët. Kenn ku gëm teg nga sa bët, ku gumbo teg nga sa bët, ku lu teg nga sa bët, ku tax teg nga sa bët. Loolu moom ñëpp daa ko nañ ko, ñëpp daa ko nañ ko. Wax naa la fii ne la dëkk bu mag bi nga ko waxee Sénégal, sa xel dem ci Touba, jumaa ju mag sa xel dem Touba, màggal gu mag sa xel dem ci Touba, xew-xew buy dugal 350 milliards, kooku bëriwul, bëriwul. Man wax naa ko rek. Te loolu màggal daaw ne bi ñu nattee après mën naa ko ëpp sax, loolu lañ wax. Kon loolu dootul du caaxaan, loolu du caaxaan. Kon loolu du caaxaan. Kon ñu ngi yem fii nag, di jéggul rek, ñu ngi jéggul nag ñëpp. Lu ci du dëng ci ñun nii la, lu ci jub, ngeen xam ne nag ngeen jégal ñu ko daal. Waaw, lu ci jub daal baax na, lu ci dëng yi nga xam ne ci ñun nii la, ngeen jégal ñu ko daal. Ñu ngi jégal ñu in uriidu illa islah mastata'tu wa ma tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unibu. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kon nag tey la alxames laaj tontu bi, fa tabarakallah, ku am laaj, nga laaj, suñ ko mën a tontu dañ ko tontu, suñ ko mën a tontu ñu déglu, ñu noppi ci rek. Xam nga tey moom tar na moom, ndax dañuy dem ba commencé, gis nga ko, ñu aat lu yàgg dañu xamoon andi ko malade, ku feebar, ñu nekk ci da kurkuri nag, da kurkuri, da kurkuri. Xam nga moom ñu daanaka ñun buñ gisee ab client nag dañuy nekk sant Saaxo wala Tuure, ndax foog ñu lijjanti dépense ba teg côté dépense bi rek, doo gën a nekk ci leen nag, ndax xam nga moom daa mu dépense sa xel du daal. Jërëjëf Souleymane Touré, jërëjëf sëñ Alaaji Fall, jërëjëf.